Ba tey rek ñi wéy rek. Ci mbiru saraxeeg yooyu de. Ci lay wax. Mu ne lan tanaaloo man leen a xam de. Al birra teral ak sama borom. Su dee birrallaahi la. Waaye lan tanaaloo man leen a xam de, du ngeen xam de. Al birra tiyaa booy jëfi topp. Su dee sawaabul birri la. Hatta tunfiqoo bata ngeen dundulee. Mimma ci li nga xam ne. Tuhibboona da ngeen ko sopp de. Bala ngaa xam tiyaa booy, bala ngaa xam Yàlla ci joxe. Ba ngay nangoo joxe ci li nga bëgg de. Waaye li nga jàpp ne fa lay xatal. Da nga koy jox sën nga ko jàppee rek. Loo xam ne yow fa lay xatal rek. Soo ko joxee ni du fa nga ko bëgg a jëriñ. Fa nga ko xapp sa mbalit mi rek. Nit ñi nag duñ ay sën. Booy joxe da ngay joxe loo am njëriñ. Waaw. Dégg nga loo xam ne amalul la njëriñ. Boo ko joxee ni mooy lay xatal nga ko xapp rek. Nit ñi duñ ay sën. Bañ leen xapp mbalit. Booy joxe da ngay joxe loo am njëriñ. Da ngay joxe loo am njëriñ. Waaw. Waaw. Nit ñi duñ ay sën. Booy joxe da ngay joxe loo am njëriñ. Waaw. Mu ne bala ngay am tiyaa booy joxe, da ngay joxe ci li nga bëgg. Gis nga ko bu baax a baax. Da ngay joxe ci li nga bëgg. Diina bu soxlaa sa jëmm, loo fonk fonk jëmm ji, da nga ko koy jox. Mooy tax nga mën a am tiyaa ci sa jëmm ji. Diina bu soxlaa sa warsak bi, loo fonk fonk sa warsak bi, jox ko ci lim soxla. Mooy tax nga mën a jëlee tiyaabo ci sa warsak wi di ba mu àgg rek. Waaw, lu mën a do rek. Gis nga ko. Wa maa tunfiqu, bu ko defee fekk joxe woo ci li nga bëgg. Mu xam ne joxe ci li nga bëgg nag dana ko jar. Ma ne wa maa tunfiqu, lu ngeen dundule. Min shay'in ci dara. Lu ngeen joxe ci lu baax. Fa inna Allaha, naka Yàlla. Alimun aji xam la mu bihi loola. Lépp lu ngeen joxe nag, borom bi xam na ko. Te mu nga ak fayam. Xam nga yahood dafa am yuñ fekkoon mu dagan. Waaye niñ jubadee ak lekkam riba tax ñu bugalee leen, xaraamal leen ay mbir yoo xam ne daganoon na. Fa bi zulmin min allazina haadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kasiran wa axdihim riba. Yahood niñ mën a tooñee ak niñ mën a gàllankooree nit ci diina ak niñ gëmee lekkam riba, loolu moo tax ñi bugalee leen. Xam yoo xam ne dafa daganoon, ñi xaraamal leen ko. Ñoom yahood yi nag, ñoom dañoo wax ne loolu amul. Ñoom lépp loo xam ne dañ ne dafa xaraam, ca jamono suñ baay Ibrahim la xaraamoon. Xaraam gi de dox ba xagsi ci ñoom. Waaye nekkul ne nag yiñ leen xaraamal nii yu daganoon la. Loolu la Alquran de delloo ne waxu leen dëgg. Dégg nga? War na kullu taxaami, bépp ñam. Ñam bu mu mën a doon. Kaana nekkoon na mu. Xillan de aji dagan. Li bani Israil, ñaal banu Israil. Yaqub ak njabootam. Lépp lu ñuy lekk, daganaloon nañ leen ko. Yéen liñ leen daganal, li leen xaraamal nii, seen jubadi rek moo tax. Illa ma ndare lu xam ne. Xarama xaraamaloon na ko. Israilu, Israil mooy Yaqub. Ala nafsihi ci boppam. Lu mooy loo xam ne Yaqub ci boppam moom xaraamaloon na ko boppam. Njabootam fekk ko ca. Xam ne yuñ leen xaaye. Noonu la xaaye gi demee. Yaqub dafa am feebar bu newoon ci moom. Mu nisir ne su fekkee ne daal Yàlla wéral na ko, kon moom dana seet li bakkanam gën a bëgg, mu ba ko te Yàlla tax. Booba nag lu mu gënoon a bëgg mooy yàppu gëlëm ak sawam gëlëm. Xaraamal gi gëlëm ak sawam gëlëm ci boppam, loolu moo ko waraloon. Su ko moyee ñoom yi leen xaraamaloon yëpp yu daganoon la. Ñenn ñu ne déedéet, ba hu ko woon sax. Ndég fas ne fa koy xaraamal ci boppam. Waaye docteur yi ñoo ko noon ba ko baaxul ci yow. Waaye daal lépp lépp luñ xaraamal ci yéen nii ay nebbon ak yëpp daganoon na. Banu Israël dañ ko daan jëriñoo. Xanaa daal gëlëm ki Yaqub xaraamaloon ci boppam. Kullu taami, bépp ñam. Kaana nekkoon na mu. Xillan daaji dagan. Li bani Israil. Illa ma ndare lu xam ne. Xarama xaraamaloon na ko. Israilu, Israil. Ala nafsihi ci boppam. Min qabli an tunazzala. Te njëkk bu wàccee fa. A tawraatu, Tawraat. Muy lu xam ne ba Tawraat di wàcce la xaraamoon, su ko moyee liñ leen xaraamal yépp ci seen jubadi la. Loolu la wax. Dégg nga, waaw, loolu la wax. Mooy leen nag léegi bu ngeen d'accord, andi leen Tawraat.
Yeneen a wax ne lépp luñ leen xaraamalal jamonoy Ibrahim ba léegi dafa xaraamoon. Liñ leen xaraamalal lépp a daganoon. Am na ci yoo xam seen mbon moo tax ñu duma leen xaraamal ko rek. Lenn képp moo daganoon ci jamonoy Ibrahim. Wàcc ak Tawraat fekk mu xaraam. Mooy soowam gëlëm ak yàppu gëlëm mi Yaqub xaye woon boppam rek. Léegi nag bu leen neex indi leen Tawraat. Mu ne xul wax leen, faatu indi leen. Bi Tawraati Tawraat. Yéen a wax ne lépp luñ xaraamal ci yéen, Tawraat nee na jamono Ibrahim ba léegi dafa xaraam. Andi leen ko. Fatluhaa ngeen jàng ko. Jàng, indi leen Tawraat ngeen jàng ko. Bu fekkee wax ngeen dëgg. In kuntum, bu ngeen nekkee saadiqiina da way dëggal. Andi wuñ ko de. Andi wuñ ko de. Waaw. Borom bi ne fa man iftara, ku fentana nag. Alallaahi ci Yàlla. Min alkasiba fen. Min baadi saalika ci gannaaw feeñ ak lay wu leer naññi. Fa ulaayika ñooñu hum ñoom. Azalimuuna ñoom de way tooñ. Mbir mi kat leer na. Ku fi indeeti ay feni neenin nag, yaay ki romb dëgg dem ci baatil rek. Waaye mbir mi moom leer na. Dégg nga. Qul wax leen ne. Ah, sadaqa dëggal na Allahu Yàlla. Borom moom lépp lu mu wax loolay dëgg. Ci lii ak ci leneen nag. Fen moom bu amee rek, ci yéen la ba. Fattabi'u, topp leen. Millata Ibrahim, diinay Ibrahim. Da ngeen a topp diinay Ibrahim ji nga xam ne man ci la nekk. Loolu la wax yonent bi ne na leen ko wax. Hanifan mbir moom mu daaji jeng. Walis mboolem diina yi. Jëm ci diinay lislam. Wa maa kaana nekkuloon moom Ibrahim. Minal musrikin da bokk ci way bokkaale yi. Ibrahim de sirku du doon mbiram. Ku bëgg a ànd ak moom de, tawhid rek mooy do sa mbir de. Dafa bokk ci liñ daan damoo. Ñoom yahuud yi ci luñ waxoon. Ne Baytul Maqdis moo njëkk a doon xibla. Al Masjidul Haram moo njëkk a daal. Kon ñoom seen xibla bi moo gën a cosaanu xiblatul muslimin. Loolu la borom bi de delloo ne leen loolu xamut de. Loolu xamut de. Mboolem néeg bu njëkk a tëral ci suuf si, ci néegi Yàlla yi, Kaaba gi la. Malaykatu rahmaani ñoo ko njëkk a tabax. Aadama topp ja. Muy dox de dox ba am mbir gaar. Mel na ka ni tabax gi nekkatu fi. Suñ baay Ibrahim fondement yi jiitu woon, ca la ko teg. Boo déggee moo ko tabax. Fondement yam fekkoon mu jiitu, ca la teg tabaxam bi. Mu la wax ne inna awwala baytin. Naka aji njëkk cib néeg. Wudi'a boobu tegees na ko muy jaamookaay. Linnaasi ñaal nit ñi. Néeg bu njëkk andi ci suuf si. Pour muy fi nit ñi de jaamoo Yàlla. Lalladi mooy néeg bi nga xam ne. Bi Bakkata nekk na Makka. Bakka luxa la ci Makka. Baa dafay wuutu anteeg miim léeg-léeg. Wala saa boog buñ ne Makka mooy dëkk bi. Buñ ne Bakka mooy fi Kaaba gi tegee. Li tax mu ngi bàyyeekoo ci Bakka bi fi de dagg na. Mooy wëññi na. Ndax foo mos a jëm ak lu dul noonu, sama borom moo koy wëññil boppam. Ku ci nekk wax nañ ko. Mboolem néeg buñ njëkk a tëral ci suuf si. Pour muy fu nit ñi de jaamu Yàlla. Mooy néeg ba ca Makka. Te muy alkaabatul musarrafa. Inna awwala baytin. Naka aji njëkk ci néeg. Wudi'a boobu tegeef na ko muy jaamookaay. Linnaasi ñaal nit ñi. Lalladi mooy néeg ba nga xam ne. Bi Bakkata nekk na Makka. Dégg nga? Mubaarakan bi mooy lu ñu barkeel. Muy néeg bu ñu barkeel. Ci wàllu diina. Ci wàllu dundu. Ndax genn julli goo fa julli moo gën julli yu bari yuñ jullee feneen. Loolu barke la ci wàllu diina. Te itam naka jekk, teraanga dafay xam rek. Waxtu wu nekk rek, kooma fa nekk, barke fa nekk. Wa hudan tey gindeekoo kaay. Lil aalamina ñaal bindeef yi. Fu ñuy gindeekoo la. Ndax booy julli mooy sa xibla. Mooy sa xibla. Yàlla def na néeg bi loolu. Mubaarakan de lu ñu barkeel. Ci wàllu diina. Soo fa jaamu mooy gën a sakkan jaamu guñ defee feneen. Ci wàllu àddina. Barke ba fa nekk, foofa rek la nekk. Wa hudan tey gindeekoo kaay. Wala teraaji gindi. Lil aalamina ñaal mbindeef yi. Gindeekoo kaay la ci mbindeef yi. Ndax mooy seen xibla, mooy xiblatul muslimin. Fiihi nekk na ca. Ayatun ay aaya. Bayyinaatun yu de way bir. Am na ayaat yu màgg a màgg. Lu mel ni maqam Ibrahim. Lu mel ni ni ko sama borom di wattoo. Képp ku mos a jóg pour xotti xormaam du ko jig. Yëpp ay mbir la yu xam ne mu nga ca. Bokk na ca maqam Ibrahim. Taxaw waaye suñ baay Ibrahim doj wim daan taxaw. Buy tabax Kaaba gi. Xam ne bu tabax gi jógee, doj wi day jóg ànd ak tabax gi. Loolu de ci kéemaan Yàlla.
Wa man daxalahu, ku tàbbi néeg boobu, kaana mu nekk aminan de aji hóolu. Néeg la bu xam ne képp ku fa làqu, jàmm rek ci la fa, jàmm rek ci lay nekk. Fekk ba mu fay bàyyee ko. Arab yi naka jekk, tuur deret gëm nañ ko, nangu xalal gëm nañ ko. Ba lislaam xamagul, loolu moo doxoon seen mbir. Ba ñoom dañ daan foog nit bu du tooñkat rek, njàmbaar ga des na. Gis nga mbiru sanfara wa laylati naxsin yastaril xawsa rabbuha, ba mu xaa gënoonale. Waaye kuñ gis mu jëm masjidul haram, ñu ne fay haji Makka, kenn du ko la. Naka noonu tamit lu ñu ràng nga ne haju la bu jëm Makka, loolu kenn du ko la. Loolu moom seen mbir la woon. Kon naka jekk mucceekaay la. Loolu moo tax nit su defee lu haajo rey wala lu haajo géten, defee wut ko ci hurum ji, su dawee làqu ci hurum ji, kenn du ko wax dara fekk génnu fa. Waaye nag su defee lu haajo géten nag, te defee ko ci hurum ji, ci hurum ji lañ ko gétenee de, ndax fi la ko defee. Dama man daxalahu, ku ko tàbbi, kaana mu nekk aminan daaji hóolu. Bokk na ci kéemaanam, njanaaw du ko fare kaw mukk. Lii kaaba gi picc du ko tiim mukk. Wala bu ko tiimee, jàngoro ne ci moom, mu bëgg wér. Waaye picc du naaw tiim ko mukk. Loolu ci kéemaanam yi la bokk. Mu ne walillahi, ñaxal na Yàlla, xalan naasi, war nit ñi, hajjul bayti, haj néegam sama borom bi. Mu ne haji Makka farata la bu xam ne Yàlla ko farataal ci nit ñi. Boo seetloo ponki lislaam yi, bu dee julli, aqimu salaata rek lay wax. Bu dee asaka, atu zakata rek lay wax. Buy siyaam, kutiba alaykumu siyaam. Waaye bim ne haj, waxut ne hujjoo de, waxut ne kutiba alaykumul hajju. Da wax ne walillahi ala naasi hajjul bayti. Xama seetlu nga départ bim ndéet. Mbir la mu xam ne ku koy def, Yàlla rek a war a tax nga def. Loolu la. Mbir la mu xam ne ku koy def, Yàlla rek moo war a tax nga def. Loolu moo tax mu jógalee ko noonu. Walillahi, ñaan na Yàlla, ala naasi, war nit ñi, hajjul bayti, haj néeg bi. Su ko defee nit ñi moom ñëpp bokkuñ mën a haji. Ñi mën a haji nag moo tax ñuy wax. War na man istataaha, ku man na mu, sabilan, yoon, ilayhi, jëm ca néeg ba. Bu ñu waxee nit ñi nag, ña mën a haji moo tax. Yow xam nga yóbbal bu doy, xam nga wér gi yaram, xam nga kattan, yoon bi wóor na, mën ngaa dem joxe say manasikul hajji, dëpp del si sa kër, wala dëpp foo baax si foo mën a dundee. Sart yooyu mooy dajee, nga door a doon ku mën a haji. Su boobaa nag farataal nañ ci yow nga haji. Soo demee bay ko def nag, na nga ko def ngir Yàlla rek. Walillahi ala naasi hajjul bayti. Xam nga seetlu nga santaane bi ni mu jógee am déet. Lu jar bàyyi xel la. Lu ëpp ñàkk a sellal la. Dégg nga? Wa man kafara, ku weddi nag, ku weddi Yàlla, wala ku weddi farataab haj, fa inna Allaha, naka Yàlla, ganiyun, aji doylu la mu, anil alamina, walis mbindeef yi. Borom bi de jaamu mbindeef yi yokkut ci Yàlla ngi dara de. Moom doy ku ci jaamu, la jaamu de jëriñ jël de. Waaw, ku ci jaamu, la jaamu de jëriñ yaa koy jël de. Su ko defee ahlul kitaab, comme niñ nekkee yàqkat rek, ak ni ñu ñàkkee kersa ci seen kufru bi rek, ci la Alquran di wax ak ñoom. Ñoom nag xam naa sax ëpp nañ Yàlla da leen waxee fii manqué nañ loolu, jaruñu loolu. Ñoom sax xam naa seen manqué gi xam naa jarul Yàlla muy wax ak ñoom. Daf naa ko yonent bi waxal ak ñoom rek. Dama seen manqué gi xam naa fii moom jaraluñ Yàlla sax muy leen xoo. Daf naa ko yonent bi waxal ak ñoom rek, waxal ak ñoom, waxal ak ñoom, dégg nga. Ma ne qul, waxal ni, yaa ahlal kitaabi, yéen ñooñ téere, yéen ñooñ téere, lima, ngir lan, takfuroona, ngeen di weddi, bi ayaatillahi, ay sama borom yi. Waaw, baax na, ñu de ñu ngi nii rek. Waaw, waaw, baax na. Tabarakallah.
Sirif ñi ñoo aan Sirif Xattaab.
Sirif Xattaab.
Seen mbokk taalibe di jàngalekat bu mag la.
Waaw, waaw.
Yéen jógee na mu nekk.
Li nga xam ne noonu lañ nuuree, noonu lañ ñàkkee kersa ci kufru, de ko njéeméeral. Moom la wax ne moom de waay. Ah, Yàlla ngi janoog yéen de. Te wax dëgg de, xere noon nga baax na.
Qul, wax leen ne. Yaa ahlal kitaabi. Yéen ñooñ téere. Lima ngir lan takfuroona ngeen di weddi bi ayatillah. Ayay sama borom yi. Wallahu te Yàlla. Shahidun aji seede la, aji xam la. Ala ma ci li nga xam ne. Taamaloona yéen a ngi koy jëf. Ni ngeen fisalee kufru nii. Xamu leen ci benn kersa. Te Yàlla mi leen doxal lu ne janoog yéen. Seet leen loolu waa ji ñaaw na de. Ndax am xemuñ loolu di. Léegi dañuy rox-rox yi di yàqit. Kuñ foog ne buñ la jenn waayoo dañ la mën a yàqal rek. Dañ fexe jël la ca pet. Dinañ ko baax a baax. Loolu dana leen ci wax. Ne qul wax leen ne. Yaa ahlal kitaab. Li ma ngir lan. Tasuddoona ngeen de tere. An sabilillah. Walis dina Yàlla ji. Man amana ku gëm. Lu waral bu nit gëmee rek ngeen di ko jéem a gàllankoor. Tabxuunaha. Da ngeen sàkku diina yoon wi. Xewajan, xewajan muy lu jeng. Mel daal da ngeen bëgg a fexe daal ba gëmloo nit ñi ne njeng newul, dëgg newul, du yoonu ji. Wa antum te yéen suhadaa way xam ngeen ne diina ji mooy diina ji Yàlla gërëm. Lu waral ngeen di rox-rox yi ci suuf, di jéem a yàqal jullit ñi, te xam ngeen ne diina ji mooy dëgg. Ñoom dañoo ñàkk kersa ci seen kéefër gi, boole ko ñàkk ngor, waxtu wu nekk rek ñu ngi rox-rox yi ci suuf, di yàq-yàq yoo xam ne bëgguñ kenn yëg ko. Borom bi da leen xam ne li ngeen nëbb yëg naa ko. Moo tax ma Allaahu bi gaafilin ammaa ta'maluun. Waaw, lale moom ñàkk kersa gaa weesu àpp. Moo tax wallaahu shahiidun alaa maa ta'maluuna. Dina tappale yi moo weesu àpp. Mu ne wallaahu bi gaafilin ammaa ta'maluun. Wallaahu bi gaafilin ammaa ta'maluun. Waaw, ni waxee wala moo koy waxee balaa nga moom rek ci moom rek la nekk. Ci moom rek la nekk, nekkul ci beneen. Dégg nga. Qul waxal ne yaa ahlal kitaab. Yoon bi moom xam naa jaraluñ sax Yàlla muy leen xoo. Dafa wax keneen rek na ko waxal ak ñoom. Ne leen yaa ahlal kitaab. Li ma ngir lan takfuroona ngeen di weddi bi ayatillah. Lan moo waral ngeen di fisal kufru, du ngeen ci nëbbu dara. Wallahu te Yàlla shahidun aji seede la, aji xam la. Ala ma ci li nga xam ne taamaloon yéen a ngi koy jëf. Te moom de Yàlla ngi janoog moom yéen de. Te jaadu woon na ngeen xeres ko de. Ñàkk kersa googu mooy lan? Qul wax leen ne. Yaa ahlal kitaabi. Li ma ngir lan tasuddoona ngeen di tere mooy ngeen di wëññi. An sabilillah wali dina Yàlla ji. Man amana ku gëm. Lu waral bu amee ku gëm rek ngeen di ko jéem a yàqal ngëmam ca suuf. Tabxuunahaa mbirom da ngeen sàkku dina Yàlla ji. Iwajan muy lu jeng. Bàyyi xel ne rek dina ji da ngeen ko askane njeng. Loolu waral ngeen de ko def. Wa antum te yéen suhadaa way xam ngeen ne diina ji muy dina ji Yàlla gërëm. Wa ma Allaahu déet Yàlla nag. Bi xaafilin daa ji sàggan. Amma walis li nga xam ne taamaloon yéen a ngi koy def. Moom daal bu ngeen roxroxi ci suuf yi, Yàlla xam seen tappale yëpp de. Xam na lépp de. Xam na lépp de. Dafa am agab yahudi bu xam ne góor gu mag la. Xam nga mag mu bon rek, bu fa soo yàq day doy waar. Dafa romb Lawsu ak Xasraj. Ñooy ñaari giiri lansaar yi. Ñu ngi toog nekk benn lool. Ndax dañoo juboo hadi woon. Bu yonent bi ñëwee boole leen. Ñu nekk benn. Ni ñuy waxtaane nag naqadi ko lool. Mu seet benn xale. Ne ko demal nga waxtaane yawmu Bu'aas. Bis la bu xam ne xeex bu métti la woon. Ci diggante Lawsu ak Xasraj. Xam naa Lawsoo gañe woon. Waaye xeex bu mu métti woon na lool sax. Xale bi dem di waxtaane mbir yawmu Bu'aas. Commencé di indi wëyeen ca doon ŋàññante. Ba ñaari giir di seen sat di jog. Ñu dal di génne jaasi. Bu ko defee nag borom bi de xam ne xéefar yi, du ngeen leen toppee, dañ leen yàqal. Moom lay wax. Mu ne yaa ayyuhal ladina. Gis nga ñim sopp de, moom de wax qul. Moom de moo leen waxal boppam. Xam nga bokkuñ de. Yaa ayyuhal ladina. E yéen ñi nga xam ne. Amanu gëm nañu. In tuti'u bu ngeen toppee, in tuti'u bu ngeen toppee. Fariqan ab kuréel. Mina ladina ci ñi nga xam ne. Uutu joxeef na leen alkitaaba téere. Ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab yi nii. Am na ci ñoo xam ne su ngeen leen toppee. Yaruddukum danañu leen delloo. Kaafiriina ngeen mel ni ay xéefar. Ba'da imaanikum ci gannaaw seen ngëm. Mën nañoo fexe ba dugal leen ci liggéeyu kufru. Te yonent bi wan na leen sabilul huda. Ba gëm ngeen. Ba nga xamee ne jóg na yëkkati ngànnaay. Yonent bi moo jóg dox seen diggante. Naa da'wal jaahiliya te ma nekk seen diggante. Da'wal jaahiliya te ma nekk seen diggante. Loolu la leen wax.
Wa kayfa takfuruuna. Na ngeen a weddee. Na ngeen a defee jëfinu kubru. Wa antum, te yéen. Tutla, def na jàng. Alaykum, ci yéen. Ayatullahi, ay sama borom. Yéen, ci yéen la ñoo jàng alquran. Buñ ko wàccee ci yonentam bi. Ci yéen la koy jàng. Wa fiikum, nekk na ci yéen. Rasuluhu, yonentam bi. Na ngeen a nekkee yonentam Yàlla bi. De dund ak moom. Alquran de wàcc. Muy ko jàng ngeen di ko dégg. De duggati ci kufru. Lu waral loolu? Lu waral loolu? Wa kayfa takfuruun, naka ngeen di duggeeti ci kufru, de do yëfi kufru. Wa antum, te yéen. Tutla, def na jàng, alaykum, ci yéen. Ayatullahi, ay sama borom. Wa fiikum, te nekk na ci yéen. Rasuluhu, yonentam bi. Gis nga bu baax a baax. Su ko defee yow, jamono ante wala ak yonent bi. Waaye yaa ngi jamono ante ak ayatullahi nag. Yaa ngi jamono ante ay boromi xam-xam yu fi nekkal yonent bi. Pour leeralal la ayatullahi. Su baax na ñu leeralal la ayatullahi nag. Nga di ci ñàkk paal nag. Ba mel ni koo xam ne du nitu dara. Loolu aajo na seet, loolu ku ko def yeddaange ji dal ñii mooy dal sa kaw. Waaw, ku ko def yeddaange ji dal ci kaw ñii mooy dal sa kaw rek. Mooy dal sa kaw rek. Waaw. Yonent bi ànduñoo ak moom hissan. Waaye ñu ngi ànd ak moom maanan. Ndax liggéeyam yëpp a ngi ci ñun. Ayaat yi ñu ngi koy jàng waxtu bu nekk. Léegi nag nga wax ne gëm nga yonent bi. Jàng nga dara ci siiraam. Nga jàng alquran. Leer gu yëpp nga sànni ko. De dund dundinu lëndëm. Loolu waaye yow ya yeddaange jooju. Boo foogee ne dalul ci sa kaw it, ci sa kaw la dal. Dal na ci sa kaw. Dal na ci sa kaw. Dal na ci sa kaw. Wa kayfa takfuruuna, na ngeen di weddee. Na ngeen di duggeeti ci kufru. Wa antum, te yéen. Tutla, def na jàng. Alaykum, ci yéen. Ayatullahi, aya sama borom yi. Wa fiikum, te nekk na ci yéen. Rasuluhu, yonentab Yàlla. Wa man ya'tasim, ku jafandeku na. Billahi, ci dina Yàlla ji. Ku jàpp ci dina Yàlla ji. Ànd ak moom ci pas-pas. Ànd ak moom ci wax. Ànd ak moom ci jëf. Lii ku ko def. Faqad hudiya. Gindees na ko. Ila siratin, jëm ci yoon. Mustaqimin, wu daa ji jub. Na xam ne diina ji mooy siratul mustaqim. Na xam ne Yàlla baaxee na ko. Mu ngi tege siratullahil mustaqim. Mu ne ku jàpp ci diina, na xam lii. Su boobaa nag, loolu ku la ca bëgg a teggi, dafay jar nga bañ, ndax yàqkat dëgg la. Ba tey rek muy wéy. Mu ne yaa ayyuha alladina, ay yéen ñi nga xam ne amanu, gëm nañu. Ittaqu, na ngeen ragal Allah, Yàlla. Xaqa tuqaatihi, dëgg dëggu ragalam. Na ngeen ragal Yàlla. Ragal gaja xey. De ko topp. Doo ko mosa moy. De ko sant. Doo weddi xéewalam. De ko fàttaleku. Doo ko fàtte. Ne loolu mooy xaqu tuqaa. Su ko defee nee nañu aaya bi, bi mu wàccee, dafa jaaxaloon sahaaba yi. Ñu ne lii kenn mënu ko, borom bi jox ko lim xeyoo. Ñu ne ba fattaqullaha mastataatum wàccee, moo folli aaya bi. Fattaqullaha mastataatum. Da ngeen a def li ngeen man. Ñu ne moo folli aaya bi. Ñenn ñu ne déedéet. Fattaqullaha mastataatum fa firi aaya bi. Jaam lim man rek lañ ko gàcc. Ñu ne fattaqullaha mastataatum folli wut aaya waaye foo ko firi. Ndax jaam lim man rek lañ ko gàcc. Gis nga bu baax a baax. Maanaam firi yéen woowu. Dëgg dëgg moo ma gënal. Ndax it nag nasxu moom mooy dernier moom. Nasxu moom, nasxu moom bala nga wax ne mansuux la, war nga ko topp ba xam nasxu rek nga ko mën a àtte. Loolu moo ci nekk. Bu ñu jàng maraqi soor, de bu lay wan xenu waay, xam nga ne nasxu moo ci mujj. Mooy li kaw ni yu taatu fii ak sara. Bu jàng maraqi soor, da nga ko ci fekk. Moo tax man daal firiin boobu pour man moo ma gënal. Waaw, ñu ne fattaqullaha mastataatum. Dafa firi aye bi. Ndax Yàlla li jaam bi man rek la ko teg. Loolu moo tax. Xam nga seetlu ngeen ko. Wala tamuutunna, te bu leen dee nag. Illa wa antum, ndare mbir moom yéen. Muslimoona, way xomatu ngeen, kum ci mën a doon na sax ci njulitam ba dee fekk ko ci de. Ba leen ci génn de. Waxtasimoo, na ngeen jafandeku. Bi hablillahi, ci buum ak Yàlla gi. Xëy na mooy téeréem bi bo wala diinaam ji. Lu ci nekk firee nañ ko ko. Waaw, waxtasimoo, na ngeen jafandeku. Bi hablillahi, ci buum ak Yàlla gi. Mooy téeréem bi di alquran. Wala diinaam ji di lislaam. Na ngeen jafandeku. Wala tafarraqu. Ndax jami'an du ñu dem mboole. Yéen ñëpp na ngeen ci bokk ngoy. Wala tafarraqu, bu leen tàggaloo. Ñii xaw fii, ñii xaw fële. Loolu bu leen ko def.
Waskuroo na ngeen fàttaleku. Ni'matallahi xéwal ak yàlla. Alaykum ci yéen. Yéen waa Laws ak Xasraj. Fàttaleku leen. Leen yàlla defal. Seet leen fa ngeen newoon démb. Ak fa ngeen nekk tey. Yi iz kuntum ba ngeen nekkee. A'daan di ay noon. Ay noon ngeen fi woon. De saaga hante ko gorante. Loolu ngeen fi nee woon. Fa àllafa mu boole moom borom bi. Bayna qulubikum ci diggante seeni xol. Mu terale leen yonent bi. Mu andi fi leeru l'islam. Ngeen àndee ci nekk benn. Fa asbahtum ngeen xëy. Ngeen mujj. Ixwaanan di ay bokk. Bi ni'mati ci xewal sama borom. Te yéen ñëpp ay bokk ngeen. Ndax lan yéen a ngi laante biir. Yéen a ngi soppante. Te kalimatul haqqi boole na leen. Seet leen loolu rek. Seet leen loolu rek. Seet leen fa ngeen nekkoon démb. Ak fi ñu leen indi tey. Waaw. Tey yéen ñëpp ay bokk ngeen. Mutarahimuuna. Mutanasihuuna. Te itam kalimatul haqqi boole na leen. Seet leen loolu rek. Waaw. Seet leen loolu. Wa kuntum te nekkoon ngeen. Ala safa hufratin. Ci pegg kamb. Mina naari ci safara. Te yéen a ngi woon ci buntu kamb ak safara de. Mooy la ngeen neexoon. Bu leen ci defee kon. Safara ngeen jëm de. Kufru ga ngeen nekkoon. Ak xeex ba ngeen nekkoon. Bu leen ci defee kon. Safara ngeen jëm de. Wa kuntum nekkoon ngeen. Ala safa hufratin. Ci pegg kamb. Mina naari ci safara. Fa anqadakum mu xettalee leen. Minha ci kamb googale. Mu wartagal leen ngëm. Ngeen mucc ca kàmb ga. Kasaalika ni ki mu biralee li ñu wax nii. Yàlla nim leen leeralalee lii. Yu bayyinu lay birale. Allahu yàlla lëkkum ñaar leen. Ayaat yi ay mandargaam. La'allakum ndax yéen tahtadoona ngeen gindeeku. Nim leen leeralalee nii. Ni ngeen war a àndee. Fu ngeen dem. Noonu la leen di wane la leen a gindi. Dégg nga? Mu ne wal takun na nekk. Minkum ci yéen. Ummatun mboolo. Yad'uuna ñuñ danañu xoote. Ilal xayri jëm ci yiw. Waxtu wu nekk nit ñi. War naa am ci seen biir. Ñu leen a taxaw. Di leen jëmale ci seen yiwu àddina. Ak seen yiwu àllaaxira. Su dee min mi. Minam tafeet la. Noonu la. Wala wal takun na nekk. Ummatun mboolo. Minkum laala moom yéen la. Yad'uuna di xoote. Ilal xayri jëm ci yiw. Comme man di do ci yéen. Dafa war di xalaat lu baax. Di ci woo nit ñi. Lu ci nekk déggin la. Mi ni boo ko joxee muy minam tafeet. Mooy ni ma ko njëkkoon firee. Boo ko joxee muy minam bayaan. Mooy ni ko mujj firee. Su ko defee nag mbir la mu wayaamuroona. Te ñuy digle. Bil maaruufi ci lu baax. Ñu doon ñu xam ne dañuy digal nit ñi lu baax. Maaruuf mooy lu xam ne diina xam na ne mu lii lu baax la. Way naaw na te ñuy tere. Anil munkari ci lu bon. Waxtu wu ne. Nay xam ci yéen. Ñoo xam ne dañoo xoo nit ñi. Ci lu baax. Da leen digal. Li nga xam ne maaruuf la. Da leen xaye. Li nga xam ne munkar la. Su ko defee fardul kifaayati la. Bu ñu ko sàggane. Bam ñàkk. Ñëpp la ñuy jàppee ñàkk gi. Soo amee ñu taxawee loolu. Ba li ci diina soxla woon faju. Wàcce nañ ña ca des. Ay sarta nag. Ci lay waree nit. Bokk na ca. Maarifatul munkari wal maarufi. Da ngay xàmmee munkar ak maaruuf. Doog a xeewa santaane ak xaye. Waaye soo xàmmeewul munkar, xàmme ak maaruuf, man ngaa xaye dara. Fekk loolaa di maaruuf. Man ngaa santaane dara. Fekk loolaa di munkar. Loolu moo tax il faut rek nga xàmmee munkar ak maaruuf. Beneen ba ca topp mooy da ngay xam maqam bu nekk. Nañ fa war a waxee. Fi nooyal dëkk, na nga ko nooyal. Fi nga xam ne tatal moo fa dëkk, nga tatal fa. Fi nga xam ne guddal moo fa dëkk, nga guddal fa. Fi nga xam ne gàttal moo fa dëkk, nga gàttal fa. Lii su dajee xee ci yow, nga de ko doxal. Yow mii doxal lii, dañ naan kuutalal yàlla nga ci suufam si. Kuutalal yonent bi nga ci xeetam wi. Kuutalal alquran nga ci xeetu yonent bi. Man amara bil maarufi wa naha anil munkari kaana xalifatallahi wa xalifata rasulihi wa xalifata kitaabihi. Man amara bil maarufi wa naha anil munkari kaana xalifatallahi wa xalifata rasulihi wa xalifata kitaabihi. Wax nañ ko de, wax nañ ko de. Su ko defee loolu moo tax Waxtu wu nekk rek war na di am ñu xam ne dañ leen war di déggal. Gis nga bu baax a baax, ñu Yàlla teg ci suñ kanam, ñuy suñuy borom xam-xam ci misaal, ak suñuy kilifa, dañ leen war di déggal bu baax a baax. Waaye su fekkee ne kilifa amul, lu neex nit rek mu doxal, kenn aayewut, kenn santaanewut, dara du jag, dara du jag. Gis nga nit ku nekk na seet boppam. Nit ku nekk rek na seet boppam. Gis nga yow sa jëmm ji, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, benn jamhiya la. Jamhiya la, jëmm ji jamhiya la, am mbooloo mu bokk di doxal dara moo dajee di yow. Li ci nekk muy gis bi ak dégg bi ak yeneen cër yëpp ay membre lañ ci jamhiya bi. Gis nga far odu la ñuy tontu. Xam nga seetlu ko comme de. Sa jëmm ji ak ab jamhiya la. Yi nekk ci jëmm ji ñooy membre yi jamhiya boobu. Gis nga bu baax a baax. Léegi nag jamhiya boobu su bëggee liggéey dara, moom xel ci boppam mooy jëfandikoo leer gi ko Yàlla dénk ba gis ne lii la. Su dogalee ne lii la rek, bu xol engagé rek, cëri fekk ko ci. Kenn ku ne fare la mu war a fare, li war a sotti sotti. An nuuru lahul kasfu wal basiratu laha al hukmu wal qalbu lahul iqbalu wal idbar. Yaakaar naa noonu la daal. Ndax du loolu la? Waaw, moo ci nekk. Waaw, loolu la de. An nuuru lahul kasfu wal basiratu laha al hukmu wal qalbu lahul iqbalu wal idbar. Xam nga noonu la tëddee. Il faut rek xol, xel mooy dogal. Su ko defee xol bu engagé rek, cër yëpp dañ ko fekk. Su boobaa rek, liñ bëgg mu sotti mën nay sotti. Ndax xol bu engagé, bët la mu war a liggéey mu liggéey ko, làmmiñ la mu war a liggéey mu liggéey ko, nopp la mu war a liggéey mu liggéey ko, loxo la mu war a liggéey mu liggéey ko. Du yore mbir mi sotti na. Xam nga li tax mu sotti? Mooy xol mi nga xam ne moo dominé cër yi, moo buur cër yi topp ko. Waaw. Waaye tey boo fi bëgg yëngatu ci loo xam ne sa xel mi hóoluwu ko, amuloo ci benn pas-pas, loolu du jëm fen. Li ko waral mooy mbooloo mi li ñuy yëngatu ne kilifa gi ñu waroon a déggal bokkut. Waaw, bokkut. Loolu koy waral. Fi ne boo fi doon yëngatu ci loo amul benn pas-pas, sa xel mi hóoluwu ko, doo xalaat mu jëm fen, noo ci mën a génne rek ngay def. Waaw. Li ko def mooy ñi ciy yëngatu kilifa gi ñu war a déggal moo ci bokkut. Moo ci bokkut, moo ci bokkut. Gis nga bu baax a baax. Sëriñ bi mu ne góor gi noonu na ko. Mbooloo moo gis luñ nekk lu mu baax baax, suñu amul kilifa ci po lay mujj. Mbooloo moo gis su amul kilifa lañ nekk lu mu baax baax ci po lay mujj. Waaw. Moo tax mënul ñàkk nit ki na seet boppam rek. Suba da nga xam topp kilifa ni mu yitteelee rek. Da nga ko xam. Comme ni ngay xamee amru bil ma'ruf ni mu yitteelee, an nahyi anil munkari. Te li ma la wax ni boo génnee ba féex nga seet. Waaw, nga seet. Waaw. Boo ko yëgee, boo ko yëgul moo nekk sa jëmm ji benn jamhiya la. Bu xam ne boo ko yëgul loolu la moom la. Boo ko yëgul moom la, boo ko yëgee moom la. Yi nekk ci jëmm ji ay membre yi jamhiya bi lañ. Léegi nag buñ seetee xol ak xel ñooy kilifa yooyu. Waa na xel mooy jëfandikoo leer gi ko Yàlla dénk. Su dogalee rek bu xol engagé cër yi topp ko. Li war a dox dox. Noonu la war a tëddee de. Il faut rek mu am kilifa gu ñuy déggal. Boo xam ne bu waxee ñun ñëpp ñu topp. Tumurankewul kilifa gi soxla xam-xamu keneen sax. Tumurankewul mu soxla xelaatu keneen sax. Moo tax tumurankewul mu diisoo. Waaye nag bu xasee ba ne nii la, na ñëpp ne nii la rek. Bu ne du nii, na ñëpp ne du nii rek. Loolu mooy jagal mbir. Waaw. Waaye loolu mooy jagal mbir. Waaw, xam nga li ma waxam de, waaye loolu mooy jagal mbir de. Moo koy jagal de. Seetal sa bopp rek. Benn jamhiya nga boo ko yëgee ak boo ko yëgul yëpp daal. Benn jamhiya nga rek. Waaw, nit Yàlla bu baax, nit Yàlla dafa faral. Da nga xam bu doon demee de. Waaw. Moo tax waltakun na nekk minkum ci yéen ummatun am mboolo. Baat bi dafa bëri maana. Ñu xam ma baatu umma. Yad'uuna ñooñ danañu xoote. Ilal xayri jëm ci waxtu wu ne war na di am ci yéen ñoo xam ne dañoo woo nit ñi ci lu baax. Wa ya'muruuna ñiy digle. Bil ma'rufi ci lu baax. Wa yanhawna te ñuy tere. Anil munkari ci lu bon. Wa ulaa'ika ñooñ le de santaane lu baax, de xaaye lu bon. Hum ñoom. Al muflihuuna. Ñooma de way texe de. Ñooñ ñooy ñi texe de. Waaye def mudaahana ci lu bon day yàq nit rek. Xam nga ne lii jagut. Waaye ki koy def lim laa defar rek tax nangulu ko wax jagut. Loolee noonu maana. Loolee noonu maa def mudaahana ci lu bon day yàq rek, du jagal dara. Mu ne wala takuunu baleen nekk de.
Kalladina demel ni ñi nga xam ne. Tafarraqoo tàggaloo ne. Waxtalafoo te ñu wuutee. Min ba'di ma jaahum. Ci gannaaw bu leen dikkalee. Al bayyinaat la yu leer nañ. Ñi nga xam ne dañoo tàggaloo. Kenn ku nekk ci barabam rek. De wane ne maa ci ne rek. Ba leen ànd ak ñooñu. Xam nga yow ay pàcc yu bari la. Kenn ku ne wax ne moo ca nekk. Wala yooyu ni ñoo ca nekk, nasaraan ni ñoo ca nekk. Mu ne yooyu ba leen ci ànd. Dégg nga? Wala takkoonu bu leen nekk. Kalladina demel ni ñi nga xam ne. Tafarraqoo tàggaloo nañ. Waxtalafoo te ñu wuutee. Min ba'di ma jaahum ci gannaaw bu leen dikkalee. Al bayyinaat la yu leer nañ. Mu ne bu leen mel noonu. Jàngoro ji nag moom laal nañu. Laal nañu de, jàngoro ji muy xaye. Laal nañu de. Xam ne ñoo xam ne fañ nekk, dañ naan ñoom rek la. Koo tudd ñu ko ragal. Jàngoro jooju laal nañu de. Xanaa daal yal na Yàlla saafaraal li ñu ci dal. Ah, mu jéggal ñu li mu yaakaar rek. Waaye jàngoro ji moom doy na waar la, doy na waar la, jàngoro ji doy na waar la, jàngoro ji doy waar la, dégg nga. Yal na Yàlla saafaraal ñu li ñu ci dal rek, dégg nga. Gis nga ko bu baax a baax. Waaye demee Ruuhul Bayaan bu rësa yi wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahumul bayyinaat. Mu ne lii xam na ñum laal ci borom xam-xam yi jullit ñi, xam na yàlla na Yàlla baal ñun ñëpp, loolu la wax rek. Loolu la wax. Dana ci Ruuhul Bayaan bu rësa yi Ismaayil Xaq yi loolu la wax. Dégg nga. Ulaayika ñooñu nga xam ne tafarraqu waxtalafu, lahum ñeexal na leen adabun mbugal. Adim mu daa ji màgg, mbugal mu diis mu kenn mën na dékku. Mu ne tafarruq bi mën na koo jur. Kañ lay doo? Yawma tabyaddu, bis ba dana leer. Wujuhun ay xar kanam. Wa taswaddu te lëndëm. Wujuhun ay xar kanam. Bis boobu nga xam ne da nga gis cëlmaay yu leer. Nga gis cëlmaay yu lëndëm. Da nga gis cëlmaayel jullit mu leer naññi. Nga gis cëlmaayel xéefar mu lëndëm tara. Xañ na noonu la. Waaye da nga gis cëlmaayel kuy sellal mu leer naññi. Nga gis cëlmaayel nafiq mu lëndëm tara. Xañ na noonu la. Waaye da nga gis cëlmaayel nit ak sunna mu leer topp, mu leer tara. Mu leer naññi. Nga gis ko du mooy woon sunna. Xaw fa ko neex. Cëlmaayam lëndëm. Man naa xam loolu la. Dégg nga? Waaye mbir yi kinaaye la rek. Ci ne bis la boobu buñ ci àggee, jullit ñi lu leen a kontaan loo rek la ñuy gis. Diggante seen saay i fasanaat yi ni muy rafetee buñ leen koo jox. Ak jox gi ni muy dalalee seeni xel. Ak li leen leer di wëree fu nekk. Loolu rek lañ jublu ci bayaadul wajhi. Bu dee xéefar lu safaanu loolu lay gis. Loolu lañ jublu ci sawaadul wajhi rek. Am nañu ne loolu la. Yawma tabyaddu, bis ba dana weex. Wujuhun ay cëlmaay. Wa taswaddu ak te dana ñuul. Wujuhun ay cëlmaay, ñooñu de mbugal mu métti. Ah, dana leen gar kera yawmal qiyaama de. Muy la wax nag borom cëlmaay yu ñuul yi ak borom cëlmaay yu weex yi. Mu ne fa amal ladina, ndaal ñi nga xam ne. Iswaddat ñuul na. Wujuhum seeni cëlmaay. Ñi nga xam ne ñoom seeni cëlmaay dafa ñuul. Ndax dañoo waroon a gëm te gëmuñ. Dañoo waroon sell nekk ay nafiq. Dañ leen naan. Dañ leen naan. Akafartum? Ndax da ngeen a xéefar. Ba'da imaanikum ci gannaaw seen a ngëm. Yow keroog yawmul misaaq. Ba borom bi waxee ne alastu bi rabbikum. Ngeen waxoon ne bala. Loolu di imaan. Dikk ci àddina kufru. Dikk dugg ci kufru. Lu waral loolu? Istifham bi tawbiix la. Waaye xam nañ ne xéefar ne. Fa soo mos leen. Alaasaabu mbugal, mos leen mbugal mi. Mbugal mi day sax dàkk. Waaye boo gisee ñu tuddee ko mos nag, mbir bu méttee, boo ca saxee, dafay kare ci sa jëmm. Daanaka doo ko yëgati. Ndax sax gam ca sax, bam kare ci sa jëmm. Waaye mbugalam safara moo demee wut noonu. Lu muy yàgg-yàgg, waxtu wu ne lu borom miinutoon rek, lu xam ne bu dikkee day tat ci moom, moom lay gis, moo tax mu dee ko mos. Waaw, waaye du ne fay mos rek génn. Waaw.
Du ne fay mos rek génn de, moom fa jaay nekk a nekk. Waaye léeg-léeg mbir bu méttee ba yàgg rek, da nga gis mu kare, borom du ko yëgati. Mbugalam safara moo demee wut noonu, borom bi dafa bëri le lool. Léeg-léeg bu indee lii ba mu métti lool rek, xam ne miinu ko woon rek, pour balaa loolu di kare rek, mu dellu indiwaale noonu lu bees rek. Noonu la mbugal miy demee. Loolu moo wax ne mos leen ko. Fa zuuqu, mos leen. Al-azaaba, mbugal. Bimaa kuntum, ci seen ak nekk. Takfuruuna, da do xéefar. Ñi de xéefar day, lii lañ leen wax. Wa amma alladina, daal ñi nga xam ne, ibyaddat, leer na, wujuuhum, seeni xar kanam. Buy borom cëlma yu leer yi nag. Te mooy ñi gëmoon. Ñooñ dee fa fi rahmatillah. Ñu ngee nekk ci àjjana Yàlla ji. Àjjana lañ tuddee rahmatullah. Ndax barabu rahmatullah la. Kon majaas mursal la. Hum ñoom xaalidoona way bel lañ. Fiihaa ci àjjana jooju. Borom bi ne tilka ayaat yi. Ayaat yi nga gis. Ayatullahi, aya sama borom la. Natluha, danañu ko jàngat. Alayka, ci yow. Bil haqqi, mbir mooy lamboo dëgg. Ayaat yi ci Yàlla la baxoo. Malaaka mi koy jàng, ñun ñoo ko yebal pour na ko jàng ci yow. Lépp nag dëgg la. Wa mallaahu, déet Yàlla, yuridu, de namm, zulman, genn nag tooñ, lil aalamiina, ñaal mbindeef yi. Yàlla luy niroog tooñ du ko def mbindeef yi. Nakira ci gannaaw dàq day tegtale matale. Tooñoo tooñ, tooñ bu mu mën a do, du ko def ci mbindeef yi. Ndax it nag tooñ, jàggati ci yëfi jàmbur la war a do. Moom nag lépp yëfam la. Kon kay du tooñ. Walillahi, ñaal na Yàlla. Maa, lépp lu xam ne, fi samawaati, nekk na ci asamaani juróom-ñaar. Wa maa, ak lépp lu xam ne, fil ardi, nekk na ci suufi juróom-ñaar. Lépp lu nekk ci asamaan yi ak lépp lu nekk ci suuf yi, moom mooy ki ko moom, mooy ki ko bind, moom lañ cay jaamu. Lépp lu cay xew, moo koy dogal. Buy dundal, mooy dundal. Buy rey, mooy rey. Buy tiyaabool, muy tiyaabool. Buy bugal, mooy bugal. Lépp moo koy dogal. Wa ilallaahi, jëm ci Yàlla, turja'u, la def fi delloo, al umuru, mbir yi. Mbir mu mën a doon, ci Yàlla lay teeri. Lu mu mën a doon rek. Wa ilallaahi, jëm ci Yàlla, turja'u, la def fi delloo, mooy lay mujj, al umuru, mbir yi. Muy wax ak xeetu yonent bi. Mu ne kuntum, nekkoon ngeen de. Moom de ba ngeen xamagut. Booba la Yàlla xamoon ne yéenay doon xayrul umma. Boobaa loola Yàlla xamee leen. Xëy na moom la moo tax mu indi kaana. Moo tax mu indi kaana. Wala kaana bi boo kaana said la rek. Dafa mel ni yéen rek. Lu ñu nekk wax la. Kuntum, nekkoon ngeen de. Wala yéen dey. Xayra ummatin, de gën ci xeet. Yéen de yéen a gën ci xeet. Uxrijat, wow génneef na ko. Linnaasi, ñeexal nit ñi. Mboolem xeet yi mosa am ci suuf si. Xeet wu fi mosa am, yéen a ko gën de. Loolu la Yàlla def. Taamuroona, da ngeen digle. Bil ma'rufi, ci lu baax. Li ngeen gënee bokk na ca. Al amru bil ma'ruf seen mbir la. Wa tanhawna, te da ngeen tere. Anil munkari, ci lu bon. Li ngeen gënee bokk na ca. Annahyu anil munkari seen mbir la. Wa tu'minuuna, te da ngeen dëggal. Billahi, ci Yàlla. Li ngeen gënee bokk na ca. Al imaanu billah. Mu ne lii dey ay masaaya la yoo xam ne Yàlla jox na ko ummatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kuntum, nekkoon ngeen de. Xayra ummatin, de gën jiw xeet. Uxrijat, wow génne na ko. Linnaasi, ñaal nit ñi. Balaa ngeen a dikk. Boo fekkoon ne Yàlla xam ne yéenay gën ci xeet yi am ci suuf si. Taamuroona, da ngeen digle. Bil ma'rufi, ci lu baax, bokk na ci seeni ngëneel. Al amru bil ma'ruf seen mbir la. Wa tanhawna, te da ngeen tere. Anil munkari, ci lu bon. Bokk na ci seen mbir. Annahyu anil munkari seen mbir la. Wa tu'minuuna, te da ngeen dëggal. Billahi, ci Yàlla. Mu ne walaw amana, bu gëmoon seen ngëm, ahlul kitaab yi, ahlul kitaab, yahuud yi ak nasaraan yi, ngëm gi ngeen xam yéen jullit yi, ñoom buñ ko xamoon, la kaana, kon nekk ngëm nga xayran di xiw lahum ñaal leen. Kon nag doon na baax ci ñoom. Kon nag ndi mu baax ci ñoom. Minhum, nekk na ci ñoom nag, almuminuuna, way gëm. Dëgg la nag, xam na ci ñoo sax. Ñoom gëm nañ ko Abdullah ibnu Salaam ak ñi mu àndal. Waaye li wa aksaruhum, li gën a bëri ci ñoom, alfasiquuna, way génn topp lañ. Waaye li ëpp ci ñoom ay xéefar lañ. Ay loxoraan yu mën a tooñ lañ.
Waaye nag duñ leen mos a mënal dara de. Coow li coow li yëpp daal. Da ngeen leen raw rek. Ñii leen jëm a dabee làmmeñ rek. Duñ leen tus. Coow li coow li yëpp daal. Da ngeen leen raw rek. Ñii leen jéem a dabee làmmeñ rek. Ah, lan yadurrukum, duñ leen lor de. Mënaluñ leen tus de. Illaa adan, xanaa lor ak làmmeñ nii rek. Ah, moom gannaaw la mënuñoo ñàkk a wax. Te moo tax ne ci ñoom. Loo bon la ñuy wax rek. Xanaa lu rek de. Lu rek de. Lu rek de. Dara daal mënaluñ leen ko. Xanaa li ngeen leen rawee rek. Ñii leen jéem a dabee làmmeñ rek. Lu rek de. Lan yadurrukum, duñ leen loree nen na de, mënuñ ci yéen tus de. Illaa adan, ndare lor ak làmmeñ rek, xanaa daal ñaaw làmmeñ gi ci ñoom seen jikko la te mënuñoo ñàkk a wax rek. Loolu rek de. Wa in yuqaatilookum, ndax loo ci tegu?
Waaw.
Wa in yuqaatilookum, te buñ jógoon ne ñu ngay xeex ak yéenam. Yuwallookum, danañu leen méngale. Al adbaar, ay gannaaw, buñ leen songoon xare. Ñoo de daw de. Summa la yunsaruun. Topp deefu leen dimbale. Te ni konoon nit nag, yéen a leen di gañe de. Duribat, saddeef na. Alayhim, ci ahlul kitaab yi xam ne faasiquuna lañ. Addillatu, toroxaande. Aynama suqifu, bu fekkee see leen. Foo leen mën a fekk daal. Xesu moom duñ ko xam. Des gannaaw rek la ñuy def. Ñii nii nga jëmoon naati ñi ay yahud weddi la. Foo leen mën a fekk. Xesu moom duñ ko am, des gannaaw rek la ñuy def. Duribat, saddeef na. Alayhim, ci ñoom. Addillatu, toroxaande, dafa mel ni ñu samp seen kaw rek. Fuñ dem ànd ak moom. Aynama suqifu, bu fekkee fees, bu fekkee see leen. Illa bi hablin. Xanaa boog ci buum. Mooy jafandeku, xamuñ fenn fuñ jafandeku. Illa bi hablin. Xanaa boog ci buum. Minallahi, ci Yàlla. Wa hablin, ak buum. Minan naasi, ci nit ñi. Moom daal lenn lañ mën a xamee dal. Di ko kóolëranteeg yéen. Ci joxe galak. Su ko defee borom bi sàmm, sant na leen sàmm kóolëre. Su ko defee ngeen de sàmm kóolëre googu. Simmatullahi. Bi ngeen àndeeg ñoom. Ak jikko yu rafet yi ngeen àndeeg ñoom. Gannaaw ñu ngay joxe galak. Su ni doone xam nañ xesu daal. Xanaa loolu lay doon. Waaw. Illa bi hablin, dara ci buum. Minallahi, ci Yàlla. Waxanteeg yéen ci zimmatullah. Wa hablin, ak buum, minan naasi, ci nit ñi. Nangoo joxe galak. Wa baa oo, dellu nañ. Ñoom ahlul kitaab yoo xam ne fasiquuna lañ. Bi ghadabin, ci sànji, minallahi, ci Yàlla. Aw nit lañ ñoo xam ne borom bi da leen sànji, jéppi leen. Wa duribat, sa def na, alayhim, ci ñoom. Almaskanatu, ñàkk. Sama borom daf leen teg ràppte, du ñam benn naataango. Saalika, loolu nag li ko waral. Bi annahum, ci sababu naka ñoom. Kaanoo, nekkoon nañu. Yakfuruuna, di weddi. Bi ayatillahi, aya sama borom. Lu waral zillatu bi ak maskanatu bi mooy kufru bi ci ñoom. Wa yaqtuluuna, te ñuy rey. Al anbiya, lambiya yi. Ak qatlul anbiya. Ñi fi nekk nii buñ ko deful, seen maam yi defoon nañ ko. Te neex na leen. Ndax seen pas-pasi maam bi moo nekk ci ñoom. Saalika, lii ñu wax. Te mooy kufru gi. Ak rey yonent yi. Bi maa hasaw. Mu ngi fàqee ko ca seen moy ga ndigalal Yàlla. Bi maa nekk na ci sababu la nga xam ne. Hasaw, moyoon nañu ko. Wakkaanu, te ñu nekkoon. Yaxtadoona, di jéggi liñ leen daganalal. Da dem ca lañ leen xaraamalal. Moy giñ daan moy Yàlla. Da romb liñ leen daganalal. Da dem ca lañ leen xaraamal. Dëkkee ko, dëkkee ko, tuubuñ ko. Bañ naan ay faasiqoona lañ. Moo leen yóbbee kufru. Moo leen yóbbee xatlul anbiya. Loolu moo tax dañoo torox ci àddina, torox ci àllaaxira. Su ko defee xam naa du ñëpp sax nag. Moo tax lay soo déet ñoom nag. Ah, sawa at ñu du wéy xemoo. Moom nag xam naa xemaay nañ. Waaye taxul nag ñëpp bokk ca sax nag. Moom de waaye xam ne ñoo moom bokkuñ ca melo wa de. Moo tax ne min ahlil kitaabi. Bokk na ci ahlul kitaab. Ummatun, mbooloo. Qaimatun, mu daa ji taxawee santaane Yàlla. Wala qaimatun, mu daa ji jub sax ci dëgg. Ummatul kitaab, ahlul kitaab. Xam na ci ñoom mbooloo yu xam ne ñu bëgg lu baax lañ. Ñu sàmmoo anteeg seen yonent ya ak seen téere ya lañ. Comme Abdullah ibnu Salaam. Ñoom yatluuna, danañu jàng. Ayatillahi, ayay sama borom yi. Ana allayli, ci waxtuy guddi yi. Wahum, te ñoom yasjudoona, danañu julli. Ñu fonk jàng ayatullahi lañ. Ñu fonk julli lañ itam. Xam na ci ñoom ñu mel noonu de.
Xam ne yu'minuuna danañu gëm. Billahi ci Yàlla. Wal yawmil axir. Sallaaw li ngeen gëm yéen. Ñoom loolu lañ gëm. Wa ya'muruuna te danañu digle. Bil ma'rufi ci lu baax. Wa yanhawna danañu tere. Anil munkari ci lu bon. Li ngeen nekk yéen. Te mooy laante biir. Te santaane lu baax. De aaye lu bon. Ñoom ci loolu lañ nekk. Wa yusaari'uuna. Danañu jàkkalante. Fil xayraati ci yiw yi. Te itam li nga xam ne moom lañ leen di soññi waxtu wu ne. Te mooy de mënante ci lu baax. Loolu ci lañ nekk. Bu ulaayika ñi melalee mel yii nag. Ñooñu ñi melalee mel yooyu. Ñoom de mina saalihiina. Ñu ngi bokk ci way yiw yi de. Ñoom de ñoo yiw lañ de. Melo yii ñu wax de. Ñim nekk ci ñoom. Teñ bokkoon ci ahlul kitaab. Ñooñ de su ñoo ŋàññi ahlul kitaab. Ak de leen yedd. Ñoom taxuñ de. Kon ñeneen ñoom bokkuñ ci. Waaw. Ulaayika mina saalihiina. Wa bi diddiha tatabayyanu asyaa, kon ñeneen ñoom bokkuñ ca. Baaxuñ. Dégg nga. Mu ne wa maa tafaalu, lu ngeen def. Yéen umma bi nga xam ne qaa'ima ngeen. Lu ngeen mën a def. Xëy na xitaab bi ci ñoom la jëm. Wala xëy na ci ñoom la jëm. Wala maa tafaalu, lu ngeen mën a def. Yéen mboolem jullit ñi rek. Min xayrin ci yiw. Lu ngeen mën a def. Muy lu baax. Falan tukfaroohu, defu leen xañ fayam de. Loola borom bi tabaraka wa taala dana ko sant. Fay leen ko. Fulal leen ko ba mu bëri. Kufraan du bàyyee ko ci Yàlla. Kufraan mooy ñàkk a sant xéewal. Wama ñàkk a sant njëkk. Wa ma tafaalu, lu ngeen def. Min xayrin, laala moom xiw la. Lu ngeen def mu de lu baax. Falan tukfaruuhu. Defu leen xañ fayam de. Wallahu Yàlla. Alimun aji xam la. Bil muttaqiina way ragal Yàlla yi. Lépp lu ngeen def. Yàlla ngeen fayam. Te dara du ko ci rëcc. Dana leen ko fay de. Waaye nag bi sartil iman. Bi sartil iman. Moo ne inna alladina naka ñi nga xam ne. Kafaroo xéefar nañ. Lan tuxniya du jañ. Anhum walis leen. Amwaaluhum seeni halal. Wala awlaaduhum du càggeen seeni doom. Minallahi ci mbugalam Yàlla. Shay an dara. Ñi de xéefar. Xamul dara dara. Loo xam ne ay doom man na leen koy wàññil ci mbugalam Yàlla. Wala ay halal man leen koy wàññil ci mbugalam Yàlla. Ndaxam lu du doom du halal it mënu leen wàññil dara ci mbugalam Yàlla. Waaye boo gisee ñu tudd doom, tudd halal, dañ di wéeruwaay yu dëgër. Fii ci àddina. Léeg-léeg tumaranke bëgg a dikk. Sa halal bu génnee rek, tumaranke ga jeex. Fii ci àddina. Léeg-léeg tumaranke bëgg a dikk. Sa njaboot buñ taxawee rek, tumaranke ga jeex. Fii nag halal ju ñuy war a fanqee tumaranke ga xamul de. Doom yi leen a jàppale fanqal leen tumaranke ga. Duñ ko fa am de. Waxuma la ak leneen. Inna alladina naka ñi nga xam ne. Kafaroo xéefar nañ. Lan tuxniya du jañ. Anhum walis leen. Awlaaduhum amwaaluhum seeni halal. Wala awlaaduhum du caagéen seeni doom. Shay an dara. Minallahi ci mbugalam Yàlla. Ulaayika ñooñu le. Asaabu naari. Ñooy ñooñ safara. Hum ñoom xaalidoona way bel lañ. Fiyaa ci safara. Buñ duggee safara, duñ fa mën a am dee noppalu. Te duñ mën a génn dem feneen. Dañ faa nekk rek. Nekk fa métti. Nga ne ko, ah, moom de dañ def fere léeg-léeg de. Lu mel ni saraxe. Lu mel ni ganale gan. Lu mel ni jokk ak bokk. Mooy du leen jëriñ dara de. Du leen jëriñ dara de. Masalu ma. Melow li nga xam ne. Yunfiqoona danañu ko dundule. Fi haadihil hayaati ci bile dundu. Adduniya bu daa jegeñ ci jeex. Seen pere yi ñuy def ci seeni halal. Xam na ci yoo xam ne ñëpp xam nañ ne baaxut far. Muy adawatu nabi yi. Waaye la ci ni du ne loo baax la. Mooy la ñoo tuddee jokk bokk sara. Xam nga nu melam. Kamasali riihin. Mu ngi mel ni ngelaw rek. Fiihaa loolu nekk na ca. Sirrun sedd bu tat. Wala tàngoor wu tat, lu ci nekk dañ ko koy firee. Asaabat ngelaw loolu jot na mu. Harsa qawmin mbayam aw nit. Zalamoo ñooñ tooñ nañu. Anfusahum seen bopp. Fa halakatu mu halak. Dafa mel ni ñoo xamoon ab tool rek. Ba tool ba yëkkateku. Rafet lool. Waaye ñu jubadi santuñ Yàlla. Ngelaw lu sedd sedd. Wala lu tàng tàng. Dikk jaar ca tool ba. Raatale ko lépp lépp. Subaa turu tool moo fay nekk. Waaye njëriñal tool moom duñ ko am. Ñii it nag turu jëf moo fay ne rek. Waaye njëriñal jëf moom duñ ko am.
Wa maa zalamahum, tooñul leen nag. Allahu Yàlla. Ñoom xéefar yi, seen jëf ji ñu perte seen dund léegi, du tooñ yu leen Yàlla tooñ. Walakin li fi nekk, ñoom kay yaslimoona ñoo tooñ anfusahum seen bopp. Biñ jëlee infaq de ko def fu mu dëkkut. Biñ demee bay def infaq, sàmmuñ sax te bay tax muy jëriñ, ñoom ñoo tooñ seen bopp, kenn tooñu leen. Gis nga ko. Ba léegi dafa des tuuti rek. Mu ne yaa ayyuha alladina, ay yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Yéen ñi gëm laa de wax de. Laa taaxudoo bu leen, laa tattaxidoo ba leen jàpp. Bitaanatan ñu ngeen di xaritoot bitaana. Mooy nit koo xam ne da ngay gindoo ak moom. Muy xam say mbóot. Da xam li nga xam. Da xam li la jaaxal. Da xam li la naqadi. Da xam li la kontaan loo. Koo xam ne dafay xam sa biir mbir. Kooku mooy sa bitaana. Mu ngi mel ni mbubb rek. Boo ko solee, li farek biir yaram wi, ni muy tëqee ci yaram wi. Xam ne lu xew ci yaram wi rek dafay àgg ci moom. Noonu la mel. Wala mbubbam làmbaay, ni muy mel rek ak yaram. Xarit boo mel noonu mooy bitaana. Mu ne baleen ko de jàpp. Min doonikum ci ñu dul yéen de. Baleen dem ci naafiq yi, wala yahuud yi, wala nasraan yi, da leen waxal seeni mbir. Su boobaa dañ tasaare seen secret. Bu leen neexul de. Baleen ko def de. Baleen ko def de. Baleen ko def de. Laa tattaxidoo sudóorul ahraari qubuurul asraari. Ñu ne sirru jëmm joo dee la. Dënnëb gor mooy bàmmeelam. Waa ku dul gor, dënnam sirru xaju ci. Jaru koo jox de. Te ñii duñ ay gor. Ba leen leen jox seen secret. Duñ ay gor, ba leen leen ko jox. Ba leen leen ko jox de. Waaw. Laa tattaxidoo ba leen de jàpp de. Bitaanatan ñu ngeen a xaritool. Bitaana mooy loolu xare bu xarit boo xam ne seen gindoo day tax mu xam sa mbiri biir. Loolu bu leen ko de jàpp. Min doonikum ci ñu dul yéen de. Ndax ñii la yaloonakum. Duñu gàttañ lu ci yéen. Xabaalan ci yàqal. Ñii ngeen di gis nii. Te mooy yahuud yi ak nasaraan yi ak naafiq yi. Benn bëgg-bëgg newul ci ñoom. Lu mu yàqal leen. Te na xàpp nañ ci lu ne. Duñ ci tayal benn yoon. Waddoo ngiiju nañ. Maa anittum seen coono. Ndegeen seen sago ñoom. Coono bu tatatat ci ngeen nekk yéen rek. Waaw. Waddoo ngiiju nañ. Maa anittum seen coono yéen, ana tëkku maa masdariya la. Ndegeen seen sago ñoom. Coono bu tatatat ci ngeen nekk yéen. Te léeg-léeg rek mu xam kàddu yoo xam ne soo ko déggee ci ñoom rek, da nga xam ne ñii jar nañu wattandeku. Jullit bu leen deful dara, ñu dal ci daram wax ci lu ñaaw, dañ koy def. Beneen bi ci topp mooy for dara ci mbiri jullit ñi, da ko waxal musrikoone yi, dañ koy def. Gis nga loolu ñuy def nag, ngeen di ko gis, lu muy ñaaw ñaaw, du dara ca la ca seen xol ya. Waaw. Mu ne xat badat feeñ na de. Albaxdaa u mbañeel. Min afwaahihim ci seeni gémmiñ. Léeg-léeg ñu wax loo xamee ne ñii jar nañ moyu. Baaxuñ. Lu mel ni dal ci dari jullit ñi. Wala siiwal mbootam jullit ñi. Da ko yéen musrikoone yi. Loolu dañ koy def de. Waaye wa maa tux bii la nëbb na ko. Sudooruhum seeni dënn. Akbaru moo gën a mage. Waaye la ca xol yaa raw de. Waaw. Mu ne seen kàddu, mën ngeen cee xamee de. Waaye kàddu googule, ak lu ngeen cee mën a xamee, li ci xol yee ko raw de. Xat bayyannaa biral nañu. Lakum ñeexal leen. Al ayaati mandarga yi tegtale seen ak nooneel. Wan nañ leen liy tegtale nooneelu ñooñu. In kuntum bu ngeen nekkee. Ah, taaqiloona de xam. Gannaaw xam ngeen ko. Ah, mooyu leen ne mu ne ah, ñun de leeral nañu leen bu baax a baax. Sëriñ bam ñu ko jàngal. Mu ne góor gi falaan falaan wax ne yenn yi ku ci yeeti dara mbaaj. Mu ne waxal nañ leen. Ndax bu ngeen xamee waxal nañ leen. Loolu ngay wax. C'est loolu. Mu ne waxal nañ leen. Léegi nag bu ngeen xamee daal waxal nañ leen. Wa maa tuxfii la dana ko nëbbu. Sudooruhum seeni dënn. Akbar moo gën a màgg. Xat bayyannaa biral nañ nag alayaati mandarga yi moom jox nañ leen lu ngeen xamee de. In kuntum bu ngeen nekkee taaqiluuna de xel. Ku ci am xel daal, fi ñeen miin doy na moo xam ne fu jar saag. Ni doy jar waag, dégg nga. Dégg nga, dafa des tuuti. Mu ne am na foo daal. Jar àgg, jar àgg ci wax, dégg nga. Waaw, dégg nga. Ci lay wéy rek.
Mu ne haa yëg leen ne antum yéen. Ulaa yéen ñii. Tuhibbuunahum, yéen a ngi leen sopp. Ñoom naafiq yi ak yahuud yi. Naan yéen a bokk ak yéen, na de leen wan ak mbokkoo ci deret. Wala xaritoog démb. Ngeen bëgg leen a ngëbee comme ay bokk. De leen ngëbee comme ay xarit. Di xalaat lu leen jëriñ, de leen yéene jàmm. Xam naa pas-pas yooyu ngeen xam ci ñoom. Waaye wala yuhibbuunakum, ñoom duñ leen sopp mukk de. Ñoom daal la leen a neex ñoom mooy ngeen wàcc li ngeen nekk. Fekk leen ca lañ nekk. Te loolu mënu leen ko. Moo tax duñ leen bëgg mukk de. Wa tu'minuuna, yéen da ngeen gëm. Bil kitaab yi, ci téere yi. Kullihi, léppam. Yéen boole ngeen téere Yàlla yëpp gëm. Weddiwu leen benn. Ñoom nag da ngeen seen sago. Alquran ñëpp koy weddi. Moo tax mënuñoo ànd ak yéen de. Wa izaa laqookum, buñ dajee yéen nag. Qaalu, dañuy wax ne. Amanna, gëm nañ. Suñ dajee yéen nag, dañuy wane ne gëm nañ. Léegi nifaaq bi ne ci ñoom. Wa izaa xalaw, bu ñu féexee ñoomu neen nag. Addoo, ñii wa ñii matt. Alaykum, ci yéen, mooy mere leen. Alanaamila, pari baaraam. Waaye daal bu ñu féexee daal, ngir ñii matt baaraam de wittax. Mooy mbañal gi fu mu toog foofu fa problème. Waaw. Buñ dajee yéen daal mën nañoo mel ni wane mbëggeel. Waaye buñ joxee gannaaw, nu noonu de yàqalee nit rek, mën nañ leen ko yàqalee. Loolu mooy liñ bëgg a wax ci matt baaraam de wittax. Wa izaa xalaw, bu ñu féexee, addu, ñii matt. Alanaamila, pori baaraam yi. Alaykum, ci yéen. Minal xayzi, ngir mer. Ndég bañ leen lool. Buñ gisee ni ngeen àndee daal, daf leen di naqadee naqadi. Ba nga xam ne dañuy màtt seeni poli baaraam. Mën naa am jubluwuñ màtt gi sax, waaye dafay wane rek ne loolu daf leen di naqadi lool. Muy wax lu mu leen wax. Mu ne xul, wax leen ne ñooñu de mer ci seen àndoo gi, ba tatal mer bi. Wax leen ne mootoo dee leen bi xayzikum, ànd ak seen mer mi. Mer leen ba dee laa wax. Mën naa am loolu la. Mootoo dee leen bi xayzikum, ànd ak seen mer mi, mer leen ba dee. Waaw. Bu dee baa dafa am maanaam maa. Wala mootoo deexee leen bi xayzikum, ci seen mer mi, seen mer mi na leen rey ngeen noppul. Lu ci nekk dañ ko firee. Waaw. Wax leen loolu, neen nañ dee wax. Inna Allaha, naka Yàlla, alimun, aji xam la. Bi zaati suduri, mbooti xol yi. Sama borom lu waaye denc ci xolam, moom xam na ko. Da wax ne wa izaa laquukum qaalu amanna. Ci lay teg in tamsaskum. In tamsaskum, bu leen laalee. Hasanatun, xéewal. Su ngeen xamee xéewal. Lu mel ni màng gu ngeen xam ci xare. Lu mel ni gañe gu ngeen gañe ci xare. Loolu bu amee, tasuuhum, daf leen di naqadi lool. Fa leen di métti lool. Mu naqadi leen. Wa in tusibkum, bu leen jotee. Sayyi'atun, tiis. Su fekkee tiis moo leen gaar. Lu mel ni yàqal nañ leen. Wala beekoor dikk na. Lu mel noonu bu amee, yafrahu, dañoo bég. Bihaa, ci tiis woowa. Moom daal nu ngeen gën a loroo rek, ñoom ñu gën a kontaan. Nu ngeen gën a amee tiraanga rek, ñoom ñu gën a na. Waaye wa in tasbiroo, su ngeen muñee lor yiñ leen a lor lii, bañ leen a faale. Wa tattaqoo, ngeen ragal Yàlla. Xam fu ngeen leen a xem. Bañ a xóotu ci xaritoog ñoom. Waa laa yadirkum, du leen lor. Kayduhum, seen pexe. Shay'an, dara. Maaluñ leen dara. Inna Allaha, naka Yàlla, muhiitun, aji léem la mu. Bima yaamaluun, xanaa loolu la ñuy jàng. Bima yaamaluun, ci li ñuy def. Ndax lu ñuy mën a def, mu ngi ci xam-xamu Yàlla. Li yëpp daal diggante yonent bi ak banu Israil la. Tey bind bi loolu moo ci ëpp. Léegi nag dañuy dem ci jihaad xaswatu Uhudin. Insha Allah suba moom la ñuy jàng. Kon ñu jàng lii ba suba. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabiyul Mustafa al-karim. Sallallahu alayhi wa sallam.